Ngi leen di nuyuwaat yéen mbokku internet 5 TV, yéen ñi di ñu safoo, di ñu déglu ak di ñu seetaan. Dañoo dellu siwaat rek ci seen rubrique décortique bi soxal série bi di Mœurs. Mu nekk série boo xamante ne mi ngi daw ci Sen TV, ñu koy dawal le jeudi et le dimanche, yoo xamante ne ci la ñuy amal ñaari épisode, comme niñ ko defee woon nag ci résumé épisode 1 3 bi nga xamante ne moom moo fi njëkk a daw. Tey dëgg dañoo ñëw spécialement ngir daal di décortiquer ci épisode 4 bi nga xam ne moo daw démb. Mœurs nag, buñ koy wax rek, dañ ci gis lu bari loo xamante ne daanaka moo am fii ci société bi. Mu nekk série boo xamante ne di tax ñu joué ko mooy xeex àq ak yelleefu jigéen ñi nga xamante ne dañu leen di toroxal seen néegu sëy, jigéen ñi nga xam ne dañ leen di violer, waaye tamit di wonaale askan wi ak wàllum cagatu bi, mu ngeen jégal ma ci kàddu, wala prostitution bi nga xamante ne mi ngi am fii ci réew mi. Xale yu ndaw, xale yu jigéen yu bari yoo xamante ne tey jii ñu ngi leen di gis nag ñu téye lu mel ni oto wala sax it naka ay appartement. Loolu yépp fu ñu koy jaarale ba am ko tey jii à travers la série Mœurs nag, gis nañu lu bari ñu ngi ñu koy won ngir ñu mën ko xam. Ñu woon waat ci beneen jikko boo xamante ne mooy wàllum trafic drogue bi nga xamante ne gis nañ ci léegi sax bu njëkk góor yi ñoo ko doon utiliser li nga xam ne rek mooy drogue, waaye yàmbaa ji jamono ji jigéen ñi moom mooy ñoom ñooy def li nga xam ne mooy commerce bi wala sax transport bi wala sax jottali bi, ñu jaarale ko ci ay jigéen pour mun ko jox ñeneen ñi. Série Mœurs ñu gis ci lu bari loo xamante ne jamono ji askanu Sénégal moom la ñuy dund, rawatina àdduna wërngël ngëpp. Kon nag mu nekk série boo xamante ni ku koy seetaan di nga ci jànge lu bari ci lu xew ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Waaye tamit ku nekk jigéen boo xamante ne dañ la mës a mettital fa nga doon sëy, dañ la mës a mettital fi nga nekkoon, yàq la sa àdduna, boo koy seetaan di nga amaat doole, di nga amaat fit, defaraat sa bopp te xam ne lu dul jeex rek amut, lu dul Yàlla rek neen la. Ñu gis tamit fu ñuy dooree épisode 4 bi nga xamante ne moo daw ci jeudi bi. Pablo nag ñu gën ko xam, xëy na dañ koy jox tur bi, waaye nag tur bi dafa sax am ku mu woyoo, mu nekk Pablo Escobar. Ñu gëneen ko xam le plus grand trafiquant drogue bu nekkoon ca Amérique latine. Daanaka moom li ko taxoon jóg rek mooy trafiquer drogue, di ko def, di ko jox ay ndaw, waaye tamit ay jigéen ñoo xam ne ñoom ñoo koy jottali ñi nga xam ne ñooy ay consommateurs yi. Ñu gis ki nga xam ne rek moo nekkoon ci la série Karma, papa yi ki nga xam ne rek mooy ndaw xale yooyu muy ami, tey jii mu tudd Pablo. Moom nag moo nekk homme boo xamante ne am na alal, am na xaalis, collaboré ak ki nga xam ne rek mooy colonel de police. Loolee sax war na jaaxal askan wi, ndax ki nga xamante ne day xeex ak yelleefu aadama, waaye tamit di xeex lépp loo xamante ne day yàq société bi, ngay collaboré ak koo xamante ne ci wàllum dorog lay yëngu, ci koo xamante ne day daal di recruter ay xale yu jigéen yu bari yoo xamante ne da leen di fay xaalis bu bari, waaye xaalis boobu nañ koy jotee dina metti, ndax dina leen dóor, dina lakk seen ginnaaw yi ngir rek ñu defal ko li nga xam ne loolu leen Pablo nekk patron, recruter ay xale yu jigéen ak xale yu góor yoo xamante ne service yëpp yoo xam ne bëgg na ko, wala képp koo xam ne bëgg na ngir jot ko rek, da koy boole xale yu jigéen ñu yàq la sa àdduna. Loolee tamit gis nañ ko ci série Mœurs bi nga xamante ne épisode 4 bi daanaka luñ ci gis bari na. Buñ ci noppee dañuy gis tamit kër yi nga xamante ne jamono ji jigéen dafa fragile, bu déggee ne borom këram dafa takk jabar rek, ñoom ñaar ñëpp dañoo mujjee fàq, muy Mbengue ak ki nga xam ne rek mooy Umu Xayri. Te loolee sax daanaka amutu jarbaat bi ñu wax ki nga xam ne mooy Baytiir, moom moo daal di dem yëgale leen, te loolu amatu. Jamono ji ñoom ñëpp rëccu ñoom ñaar, waaye ki nga xam ne rek mooy aw buur këram di Mbengue moom bëgg na delluwaat ci kër ga, waaye Umu Xayri nag day bàyyi rek ba ki nga xam ne mooy monsieur le maire daal di ko jël si. Bayti nekk diggante monsieur le maire di ko yàqal yàqal digganteem ak ay soxnaam. Waaye tamit ñu gisaat ci rek jàngat boo xamante ne jigéen booy sëy da nga war a tey tekk, bul dégg tell mu ne rajax, parce que ñoom ñaar ñooñu muy Umu Xayra ki nga xam ne mooy Mbengue, bu ñu xaaroon ndigal seeni borom kër, xëy na nag fu ñu demee seen kër du leen fekk, waaye Baytiir nag ñëw fa, mais dafa ñëw ngir yàqal ko. Ñu gis benn malentendu ama ci brigade des mœurs si diggante ki nga xam ne mooy Collé ak Aïcha. Ñoom ñaar ñu kenn ku ne da ngay woon sa morom ne gënoo ma am doole, gënoo ma am fikk, waaye yaakaar naa ni ay nit bu ñu liggéey dañoo war a mën a ànd doon benn sax, donte jikko yëpp yi muñ, waaye kenn ku ne da nga war a jéem a digérer sa jikko morom, bu ko defee distinction du am si yéen seeni biir. Pression sociale nekk loo xamante ne ci pays africain yi moo gën a sonal ndaw yi, rawatina ñi nga xam ne dañuy sëy ci biir kër yi te amuñu doom. Bés bu nekk nag ki nga xam ne mooy belle-mère bi, ki nga xam ne mooy yaay jëkkër ji, gis ngeen conséquence boobu wone nañ ko ci mère Aïda ak doomam bi di Kalidou, jabaram tudd Basine. Boobee ba tey nag ba ñu sëyee, ki nga xam ne mooy Basine jotagul a jàpp ëmb. Waajuru jigéen bi di mère Aïda nag mu ngi sàkk doomam bu góor ngir rek mu mën ko indi sët, te amaan na sax bu xamoon li xew xëy na du ko waxee. Ki nga xam ne nag Yàlla mooy joxe, bu lum la may rek war.
Nga ko ci santé. Loolu la kàddu bi nga xam ne moom la Bassine wax mère bi. Mu nekk loo xamante ne bari na jigéen ñuy sëy ci biir kër yi tey jii fii ci Sénégal, rawatina ci Afrique. Fii ku fi sëy 2 at, 3 at amoo doom rek, dañ lay jaas yi noo dañ lay ayloo gàff. Boo moytuwul sax waajur yi wala sax njëkkee ñoo lay topp ku góor ki mu takki keneen. Te amaan na sax li tax soxna si jàppul ëmb, mun na am ne ku góor ki moom moo feebar. Waaye nag comme dañ jàpp lu am ci sëy rek, maanaam sëy bu neexee jigéen la, bu naqaree jigéen la, dañu jàpp ne ku jigéen gi dafa sax saxee boppam ñëw kii takk ko, alors c'est le cas contraire. Kon nag bari na jigéen yoo xamante ne ñu ngi dund li ni mel, fekk sax li leen tara tere ëmb nekkul ci ñoom, waaye ci góor ki la. Waaye nag famille bi duñ ko nangoo dégg, dañ koy ayal gaaf, dañ koy gaaruwaale fu ñu toll. Te loolu la mère Aïda bi wax, mu nekk loo xamante ne jamono ji ñu bari ñu ngi koy dund. Ñu gis tamit ñu indi fi ci wàllum ngisaan Yandé bokk ci jigéen ñi nga xamante ne ñoom dañuy xeex, maanaam brigade mœurs bi bokk na ci. Waaye moom Yàlla daf ko may xam-xam bu ñuul boo xamante ne lépp luy arrivé ñu mu nekkal daf koy gis. Waaye nag des fois ñi nga xam ne ñoom lay àndal dañ ko ci moytandiku wala sax dañ koy xaw a ragal à travers transformation bi nga xamante ne moom lay def kanam gi ak yenn waxtu yi nga xam ne daf koy wax. Loolu it tamit nekk na loo xamante ne aada la ak cosaan fii ci Afrique, rawatina Sénégal. Kenn ku ne fa nga bokk mën nga am maam boo xamante ne Yàlla may na ko lépp luy arrivé say njaboot wala sax feneen nga mu may la nga daal di ko gis. Jamono ji ki nga xam ne rek mooy xale yu jigéen yi laa mën a wax, muy ñi nga xam ne rek kii di Pablo moo leen di yónnee mission. Képp koo xam ne mission bi mu la yónnee nag defoo ko, gis ngeen ko nu muy def, dalay lakk wala mu torturer la wala mu def la loo xamante ne tey jii dootoo ko delluwaat. Xale yu jigéen yooyu jar na ñoo yërëm, ndax fu ñu dugg xamuñu nan la ñuy def ba génn, ndax ku ci nar a génn moom ki nga xam ne mooy Pablo dina la boole ak ay éléments ñu dóor la wala sax ñu rey la. Mu mel ni nag jamono ji fitna boobee di am, je pense que ne ci série bi la, waaye nag lu pur loolu mi ngi am fii ci Sénégal. Gis nañ sànq ki nga xam ne rek mooy colonel, daanaka jéemoon nañ ko rey, faaf Yàlla rek bal bi daal di rëcc, ndax ki nga xam ne moo ndew ak kii di Ciara moom lañ comploté woon ngir daal ko faat, ndax de gis nañ ne lu rôlam wala sax liggéeyam defu ko. Jamono ji colonel dafa waroon xeex lépp luy torok, xeex jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di utiliser ba pare sànni leen, waaye tamit yenn piscine party yi di am. Waaye moom au contraire ki nga xam ne mooy Pablo moo koy indee xale jigéen, lépp loo xam ne bëgg na ko ñoom ñooy dox ci ay wéyam. Bassine nag gis ngeen ko, mooy jabar ci ki nga xam ne mooy Kalidou, yaay mère bi tudd mère Aïda. Tontu bu mu tontu mère bi bari na ñoo xamante ne ñu ngi koy tontu. Yàlla tudd biir kenn mën a si tax dara, waaye nag nañu bàyyi xel di fàttaliku ne nag dara mun na am ci biir famille te kenn xamu ko. Gannaaw ki nga xam ne mooy Seck ak borom këram, ñu gis tamit nag ki nga xam ne mooy avocat bi naqari na deret lool, te li ko yóbbee mooy xëy na lu mu dul gis Jules César nag ak ki nga xam ne mooy Marli dañuy jéem a def seeni liggéey ngir mun a génne Jules César mu mun a affronter ki nga xam ne rek mooy Abdel, nga xam ne jamono ji dafa daal di jàpp détourné xaalis bi nga xam ne moom la fi Jeanne bàyyi woon. Waaye tamit rakkam bi nga xam ne mooy Aji ak xaritam Astel, ñoom ñëpp daf leen a tëj, privé leen ñu dund. Loolee la Jules César rek bëgg ñu àtte ko mu génn ba mu jàkkaarloo ki nga xam ne rek mooy ki Yande. Nag ki nga xam ne nag mooy Anna jaaxal na ñu mu àndal, ndaxte tey na mu solo jaaxal na leen ñoom ñëpp ñi nga xam ñoom lay liggéeyal. Mais xëy na day bëgg a xeex ni jigéen lépp lu ko dal ci àdduna rek mun a defarwaat ba nekkaat jigéen ba mu nekkoon. Mbokk yi, mu nekkoon suñu analyse bu ñu amala ci épisode 4 bi nga xam ne moo daw démb ci alxamis bi, yemoo ko 14 ci weeru janvier atum 2000. Ñu leen di jégalu ci yenn kàddu yi, waaye di ñu tay di leen wax ngeen abonné suñu seen bi di 5 TV, te di leen wax série yi ñu fi teg mu neex, mu nekk loo xam ne nakari na, waaye jàpp leen ne lu gën a pur li mooy am fii ci Sénégal. Kon nag nañuy seet côté positif yi jàngatee si àdduna, bañ a xool rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy joué. Joué wuñ ko parce que dañ bon, mais dañ joué juste pour won nit ñi que li nga xam ne mooy am. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen souhaiter juma mubarak. Merci beaucoup.